Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax tey jii ci suba teel bi ci turu Aji Sax ji borom yërmande, te di leen bégge bu baax a baax kenn ku nekk ci yéen, te di leen sant bu baax tamit ci déglu bi saa su nekk. Ñu ngi jot tey gis seen takkute saa su nekk. Kon mbokk yi, tey dinañu weel li nga xamante ni moom moo jëm ci li nga xamante ni moom mooy sëy ak tas, maanaam ñaari way dencante yi nga xamante ni dañoo tàmbali woon sëy, waaye tamit ci cëppaandaw ga wala ñu dem ba ci digg ba gàllankoor am. Maanaam li nga xamante ni mooy tas mën naa am. Yeesu ci boppam dafa gis li nga xamante ni moom mooy tas, maanaam gis li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni moom lay jural xolu nit, maanaam li muy jur li nga xamante ni moom mooy dëgërwaayu xolu nit ci boppam, loolu lay jur. Maanaam li nga xamante ni moom mooy dëgër googu nga xamante ni xol ni dëgër na ko, yëmu rek ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi gëmut, waaye tamit dafay loo xamante ni dëgg la ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbootaayu ñi gëm, ñi gëm ñi nga xamante ni ay chrétien lañ. Waaye li nga xamante ni moom mooy tas tamit dafay mbir boo xamante ni mbiru yàq la, dafay mbir boo xamante ni li muy yàq dafay bëri. Maanaam tas dafay mbir boo xamante ni kenn yéenewu ko, maanaam tamit dafay indi li nga xamante ni dafay jaxase nit ki ci boppam, moo xam ci lu jëm ci wàllu koom-koom, dafay tamit jaxase nit ki. Maanaam li nga xamante ni tamit moom mooy tas mi ngi tekki maanaam li nga xamante ni moom mooy tàqale ko ñaari nit ñi nga xamante ni dañoo booloo nekk benn. Ci waxtu bi nga xamante tas ñëw na, ñoom ñaar dootuñu nekkati benn, waaye dañuy tàqale ko. Kon li téere wax ne góor wala jigéen danañu beru, ku ci nekk ndeyam ak baayam ànd ak soxnaam ñu nekk benn. Kon ci waxtu bi bu tas demee ba am, nekkatuñu benn, waaye ñaar lañ, ndaxte xaajale ko nañ. Kii dafay jaar ndeyjoor, kii jaar càmmoñ. Kon loolu lay indi ci mbir bu garaaw a garaaw a garaaw. Waaye leneen tamit li ñu mën a jàpp mooy tamit yaakaar am na ci gannaaw bi nga xamante ni tas am na. Nekku rek na nit ki boo tasee c'est fini, jeex na, dundam foofu la yem. Waaye tamit yaakaar am na. Maanaam li nga xamante ni moom mooy tas waruta jeexal li nga xamante ni moom mooy may yi nga xamante nit ki moom la war a may, moom la war a am. Maanaam war a mën a nekk njiit ci koo xamante ni maanaam ci jàngu bi la, maanaam mu amoon fa taxawaay wala mu amoon fa ay ndomba tànk yi nga xamante ni moom lañ ko dénkoon ci biir jàngu ba, warta tax loolu jeex. Maanaam li nga xamante moom mooy tas tamit et li nga xamante ni moom mooy seyaat, maanaam waruñu koo jàppee nit ki loo xamante ni maanaam bàkkaar bi gën a mag la, bi gën a kowe, wala bàkkaar bu rëy rëy ba nga xamante ni mën naa jiital ki nga xamante moom mooy chrétien bi, te it nangu wala lépp li nga xamante ni ay may la wala sañ-sañ yi mu amoon ci li nga xamante moom mooy dundu baatin. Waaye tamit comme ni nga xamante ni noonu la dundam ci boppam war a amee taxaw. Kon ndaw Paul wax na ko Timothée que na nga wax maanaam ñi nga xamante ni ay njiit lañu ci biir jàngu bi, mënuñu nekk ñi nga xamante ni ñu yor ay soxna yu bari lañ, wala ñu divorce ba pare di am li nga xamante wala di jiite wala di nekk li nga xamante ni ñoom ñooy ay njiit. Waaye war nañoo nekk roykaay, war nañoo nekk seede. Waaye li nga xamante moom mooy tas ak sëyaat, waaye ba ji suñu defee loolu sax jàkkaarloo ak li nga xamante moom mooy dëgg bi, maanaam ci bàkkaar bi ak li indi loolu lépp jafe-jafe bi, maanaam ak li nga xamante ni moom la mën a jur, waaye dañuy daal di dund ci saa su nekk li nga xamante ni moom mooy yërmande, maanaam am ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy nit ñi, ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy daj mettit boobu ak coono. Waruñu leen a jàppee rek maanaam beddi leen fële, waaye dañoo war a am yërmande ci ñoom. Dañ leen a war a jàppale tamit, taxawu leen ci ñi nga xamante ni ñi ngi nekk di daj mettit boobu ak coono boobu noonu, ndax maanaam dund nañ lu métti wala lim leen jural loolu Dañ leen war a taxaw, jàppale leen, bañ leen war a seetaan rek, waaye am ci ñoom yërmande ak mbëggeel, ngir xam ne suñu borom Yesu Christ kat, ku jigéen kooku doon njaaloo, gannaaw bi ñu ko jàppee, ak ku jigéen kooku noonu ci femme samaritaine bi nga xam ne amoon lu mat juróomi jëkkër, Yeesu daf ko def ba mu mën a fàtte lépp. Te waxoon na ku jigéen ki ne ko demal, waaye bul bàkkaarati. Yeesu condamné wu ko, àtte ko ak lu ko mën a dal. Yeesu tamit duñu condamné. Kon nañu nekk ñi nga xam ne dañuy jàppale suñu morom, waaye bañ leen a tamit di leen ërtal. Kon fii laa yem, mbokk yi. Maa ngi leen di fàttaliku tamit ngir yéen ñi nga xamante ni jot leen a abonné ci li nga xamante ni moom mooy chaîne bi nga xamante mooy Xalaatal ci sa mucc. Man ngeen a dem ci YouTube, te bu ngeen àggee foofu mën ngeen a bës cloche bi ngir mën a abonné, tey di ngeen mën a jot njàngale yépp. Kon na leen Yàlla barkeel.